Salaam dagaan na salaatu, dagaan na salaam, mu jox ngën gi Yonent alayhi salaam.
Waaye sama jabar.
Nga def ko tuuti sa feebar bu bees bi.
Feebar bu bees ba.
Moo tax.
Yow xanaa doo africain?
C'est Dame Ketchup.
Pardon?
Dame Ketchup.
Xam nga man mi def kolo kolo ba yegg si fii, xam nga ni ay fen la.
Non, là c'est impossible. Ici c'est pour ma femme.
Yow daal su ma la déggee, sa jabar daal moo yor kàddu gi ci kër gi.
Man xanaa moom Xaddaafi daan naa ko toggal. Waaw, parce que moom dafa bëggoon ndambe.
Celui qui vient d'arriver ici dans cette maison.
Ouais.
Et qui m'appartient.
Il doit être un bon cordon bleu.
Bleu.
Waaw.
Madame, man métier bi du ma ci bleu de. C'est-à-dire man temps yi fii laay toggee.
Mbete jeeg. Yaakaar naa ni di nga mën a togg ay plats européens, des lasagnes, trucs du genre.
Ñëw bi nii nii yomb na, waaye dem di retour bi mooy jafe.
Mos ngaa lekk ginaar gu nu roofee mbuumu saab-saab?
Saab saab kon loolu am na.
Pourquoi vous les Sénégalais vous respectez pas les gens? Yow ñu ngi la nga toog seen kër, après la moo tax nga ñëw.
Ñun borom der bu ñuul lañu del laaj sañse bi.
Il m'a traité de tous les noms d'oiseaux.
Bu ma saaga woon jabaram wala ma saaga yaayam du ko neex moom.
Xanaa xamoon ne ceebu jën gàllaajam bëggëj ak suul la.
Dama kaa romb ndaw si, dama ko romb ci biir colin gi bon, ma ne ko lii waroo ko sol ci weeru koor bi.
Temps yi ma daan togg ay jamonoy tag la woon cib cokkeer aji nu mot.
Dégage et fous le camp.
Di njortu mbaa di yaakaar wala sax di xiini mi ne kenn mel na ci réew mi ku mel ni Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan. Ci mpaj loolee xelaat la gu amul. Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan ma ca Saalum ca kër Sambarax yootal na ma mbaxuus goo xam ne ëpp na di toogaale. Nee na ma Seydina Ousmane, maa ne ko naam sang bi, mu ne ma li ma Yàlla may ci mpaj laa bëgg réew mi yëg ko. Mu ne ma am naa fi càngat goo xam ne fathan fathan laa ko tuddee. Càngat la goo xam ne ci ubbeekaay lay dox, ci wërsëg ak mbooleem loo xam ne loo dugg Yàlla da ciy teg loxo. Càngat googee Serigne bi ne ma foor na foor goo xam ne kenn du ko sangoo ñaari yoon ci at mi. Ku ko def benn da ngay génn réew mi wala faaw daañu la ñamal kaso. Am na fa itam benn ndomba bu ñuy wax wallu mag goo xam ne ñi baax ci réew mi réeréewuñu ndomba gi ndax yàgg nañu ànd ak moom. Ndombaay kaaraange la gu lay aari ci accident, di la musal ci say noon, lépp lu lay nara lor boo takkee ndomba gi doo ko gis doo ko dégg. Boo toogoon ci barab ba jéye di fa wàcc, boo àndeek ndomba gi feek jógoo fa jéye ji du wàcc. Numéro téléphone bi 77 972 98 81. Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan mi ñëpp xam moo leen di may seen série Kër Baay.
Couvre-feu daa am ba ci biir kër yi.
Kër yi la naka la kër yi di amee couvre-feu? Couvre-feu kay ci biti la, te heure bii moom c'est trop tôt.
Damaa tiit kat bi ma la gisee moo tax.
Comment tu vas?
Waaw, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Ok, je vois que ni da nga doon génn de.
Waaw, damaa kii, damaa bëggoon a dem marché.
Marché nga jëm? Au fait damaa jot léegi information léegi sama biir oto. Ministre bi nee na c'est obligatoire léegi ngay takk masque pour génn, wala boo yorul masque sax nga def gel antiseptique sa poche au cas où.
Man su ma takkee masque damay gaaw a xam de.
Mais à propos li ma indi woon fii, c'était juste que ni Awa Ndiaye, elle m'a raconté ton histoire. Même fii laa jaar sax, mais fekkuma la fa, nee nañ fii nga nekk kër baay fi.
Kon man Awa Ndiaye sama histoire bi lay jël di ko waree dëkk bi di ma sunkurumbax.
Ak say terme doo changer.
Waa léegi lu tax moom jëlu ay histoire mu revue de presse ko te bàyyi samay histoire?
Mais li dafa fekk ne rek dafa inquiété wu, parce que xam naa ni dégg naa dañ laa dóor dóor yu metti, te ba ngay ñëw fi bala bàyyi di indi, tu étais dans une sale état.
Kan lañ dóor man?
Yow.
Man kenn dóoruma de.
Kenn dóoru la.
Man kenn dóoruma de, ñoom ñooy wax naan ay dóor waaye man.
Non mais Mame Thierno, c'est faux, mu loolu mënut a nekk, c'est impossible.
Man wax naa leen kenn dóoruma ba pare ñuy war di wax naan maa dóor man kenn.
Te dóoruñu la ma. Eh eh.
Ay ay ay, kenn dóoruma laa la wax.
Non mais attends, yow yaa ngi nii ku la laal nga ne ay ya.
Sama loxo bi moo sumeeku sànq bi may fobeere waaye man kenn dóoruma de.
Loolu xam nga ni du dëgg. Maam, dis-moi la vérité.
Man kenn dóoruma.
Parce que ñi la dóor ñi ngi ci mbedd mi. Ay agresseur, ay reykat nit mérité wuñ sax nekk ci mbedd mi. Seen place ma nga fële na leen nugu siin. Ñu corriger leen bañ ne nem, parce que tey buñ la defee lii suba mën nañ ko def keneen, te ça sera de ta faute.
Nga wax ma ñi la def lii.
Waaw, man kenn dóoruma de.
Ah ok, je viens de comprendre. Kon da ngay liggéey ak ñoom.
Man waxuma kenn dóor na ma pare.
Si si.
Ñu dóor ma nga bëgg ma waxaat dañ ma dóor. Kenn dóoruma kay.
Yow de Yow nangu wax dëgg bi.
Man kenn dóoruma kay, bu ma dóoroon dinaa ne dañ maa dóor. Kenn dóor Kenn dóoruma moo tax.
Kon nanguwoo avoué. Waa baax na, bëggoo avoué, t'inquiète, maa ngi dem, je vais encore revenir.
Jaru ko kay, man kenn dóoruma.
Ñu yendoog jàmm.
Man kenn dóoruma, ngeen bëgg ñaan damay dóor. Ñoo ñii xanaa dañ maa bëgg a reylu. Ay ponkal yoo xamante ni ñoo ëpp bombardier, ngay sukk ñu di la dóor, ngay direeku ñu di la dóor, ngay dëpp ñu di la dóor, ñi di dëppar ñu di dóor, may wax waxi dóor. Ah, damaa dof. Awa Njaay moom, ah, du ma ko wax dara, man lay nettali samay sunku rumbax te heure bii su ma bàyyi woon kon ba léegi ma nga nungu siin ñu tëj ko fa. Yàlla baax na, du ma ko wax dara. Bala maa demaat sax tee maa xool Tata Soda ba pare sax.
Maam Thierno.
Ah waaw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien. Xam naa ne xàmmee woo ma sax.
Dëgg la kay, man kay moo tax bi ma wooyee xaw naa tiit sax.
Man la magu Ndey Faatu bi.
Yaay magu série salade de fruits?
Man la kay.
Dëgg la kay, na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, kon yow ñaata at nga war a am?
Loolu du débat nag, Maam Thierno.
Waaye yéen la moo tax ngeen bëgg a jël seen at yi di ko nëbbu?
Du débat rek moo tax.
Waaw, dëgg la kay.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Dégg seen sa digganteeg Ndey Faatu lu ma ci dégg dara neexuma ci.
Dëgg la, xam nga man loolu tamit dama cee mënul dara, ndaxte lu war a am rek moo tax loolu am, mais man mënuma ci dara waaw.
Lu ma fi indi woon sax du loolu. Damaa gis say photo ci téléphone Ndey Faatu, ma apprécier la, nga neex ma.
Apprécier ci lan? Eh, taxaw, man affaire yooyu defuma ko de. Ah, kon da ngaa bëgg man mënumaa génn ak sa rakk di génn ak yow de.
Non, affaire génn ko. C'est juste que ni dag maa neex.
Waaye léegi neex comme ban neex?
Mais mën nañoo nekk ay xarit.
Ay xarit?
Ah.
Man xam nga waxu jigéen ñi du ma ci basé ndax dañuy affiché indien dawal kaboy moo tax.
Non, man moom bokkuma ci loolu.
Bokkoo ci loolu.
Non, non, te xarit bu mel ni yow sax laay wër.
Ah.
Waaw.
Te noonu rek nga ko gisee?
Ah waaw.
Waaw, nu fekkee na déedéet, bul dugg ci loolu, bul dugg ci loolu.
Yow sax dangaa
Man sama sikkim bi dama ko bëgg a yóbbaale màkk moo tax.
Ah, baax na, maa ngi dem, Maam Thierno.
Te boo yeggee nga biisul ma ko, dégg
Biisu.
nga? Waaw, kii moom fu moom bëgg a jàpp sama sikkim bi nga xam te màkk laa bëgg a jëm ak moom. War na laa sa gërëfaas bu mbogg bi nga sol.
Mais Mame Thierno, ba fu muy mujj lii am na ay menaces te dinaa ko topp jusqu'au bout. Ce genre d'affaire moom xam naa ko, comprendre naa bu baax, duma ko bàyyi mu sedd de. Te xanaa l'essentiel ma def tout mon possible pour nax ko ba jël ci moom ay information, mais dinaa ko topp.
Tata Soda, temps yi moom jàpp nga sa loxo ci soosu bari poobar moom.
Gis nga loolu.
Waaw.
Damaa nekk sama jàmm rek.
Ah, noonu la ñuy ñaan kay, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, yàlla def tawféex bu baax.
Amiin.
Xanaa xamoo ne man jàmm jooju sax bokk na ci li ma gën a yëkkati. Waaw, ndaxte bëgg naa ñu waxtaanee ci mbiru Papa Baye, ndaxte instant bi Papa Baye ni nga ko gisee àddunaam daa yàqu ba mel ni keteme, kenn xamul lu muy ndurool. Xoola kër gi ngeen dëkk ak Papa Baye kër gi mu dëkk, kër gi nga xam ne mel ni ay këru vampire. Keroog ci guddi nga xam damaa jékki-jékki tiit ba sama xol bi sax daa mujjee banku.
Yow tiitoo sax da ngay door. Gis nga kër googu ay vampire dëggantaan ñoo fa waroon a génn lekk bàyyi ba li taq ci bàyyi lépp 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 mu lekk ko. Yow bàyyi li ko dal dafa yomb.
Kon man xanaa xamoon dañ may lekkaale.
Fu ñu lekkee bàyyi lekk la yow mii, ndax amoo jom, amoo nawle, amoo looy seet, amoo looy rus. Yow defoon naa ne boo génnee ci kër gi di nga dugg beneen kër. Yow Tima nee na ma bàyyi lu nekk lu ñaaw def na la ko ci këru àddina, nga dem di toppaat bàyyi.
Amoo loo wax. Yow taxawaalu guddi, taxawaalu bëccëg, tambaambalu tendeefal, nit du def loolu. Yow góor nga, baal kër goo dem ñu yónni la sóor loola ceeb nga moccaat yey bopp yax ya. Man te ma xam naa sa jikko, dangaa bëgg yëfu xale, dangaa bëgg yëfu xale de.
Maa tey war ngaa ci xew bi dina war di la passer yoo xam nga ni duñ la tax. Yow bu tëddee ba guddi ñun la yaa ngi fanaanoo di ko gëm. Waaye yow yambar bu tey, waaye yow ay yow nga xam ne dox yow sa góor dëgër nga.
Xool man sa waxu tëggkatu bool yi laa bëgg nga bàyyi ko. Ah, dégg nga li ma la wax, waxi Albert yi wax day dëgër li ngay tëb rabax rabax duma sa morom. Ah.
Amul tamit lu ma ko deful.
Nga lu ma bëgg nga xam ko. Man kersa geeg yooyu yëpp dama koy jël teg ci suuf.
Déet déet, bul def.
Non, en kay papa, xam nga lu ma bëgg? Man sama 300 000, bu fekkee da nga koo bëgg a gën càmpalaawe, man duma la ci bàyyi.
Waaye yow déet, bu boy gin jàppalaawu ma ko, gin jàppalaawu ma ko, sa xaalis a ngi fi.
Parce que man xam naa li tax li ma ñàkk fayda nga yaakaar dama la ciy bàyyi.
Ñàkk ko fayda.
Bi ma demee nag ba xam ne jàmm ci la lépp xaj, ci laa jël lépp bàyyi ko mu sedd, ndaxte Sénégal jàmm dong mooy li ko doxal. Tax na bu ma leen lijjantilee ba yéen ñaar ngeen juba, man mën naa laa delloo papa baay, ndaxte kat am na loo xamante ne man xam naa ne namm nga ko ci moom nag.
Ci comme lan?
Ah Tata Soda, du lépp la ñuy wax. Tey jii nii su ma la delloo woon baay ba guddi gi jot, du ngeen neexal ba mu neex. Boo laalee tey sa sëru nocc ak papa baay ni mu bëggee sëru nocc, nga laal sa nemmeli tuuti, daa di laal li nga xamante ne mooy ay fer yooyu noonu, tur bi sax bëgguma cee jaar, néeg bi daal di rupput put, ku nekk jàpp sa neex-neex.
Gis nga yow, boo ma moytuwul sa kanam gu ñeme gii ngay lewet lewet ni, gis nga noq yi ma naroon a noq baay, boo moytu yow mii laa koy noq, yow laa koy ñuus kay. Yow yebaate woo, jógal laa wax.
Man nag maa ngi soog a xam lan moo tax nga doon wër papa baay, ndax papa baay day paa bu réew, ngay may bu réew, te seen doom Tima moo leen gën a réew yéen ñëpp.
Way yow kii moom, yow waa nii nga mën a mel nag, nii nga mën a mel. Baay dof na, yow wàllaale na, waaye boo dikkatee sama kër gi di nga xam ne lépp dëgg la. Waaye yow ñii réewuñu, kii maa ngi koy xaar ba mu ñëwaat ci kër gi.